Ñamal ma fa.
C'est vrai, mais contre Modou ñu gis ko mu calme, serein, avec beaucoup de timidité. Lan moo tax nga ñëwee noonu? Ak xam naa culture cosaan bu fa amoon, am sax ñu ne saa mu ngi nelaw fi mu toog ak loolu.
Waaw, da doon nelaw.
Waaw.
Da doon nelaw.
Yàlla xam ne nelaw ma boobu, maa ngi ci leneen nag, mais nelaw ma.
Ci leneen comme la.
Nelaw, concentration.
Non, des fois di nga nekk, di nga toog nekk sa bopp tranquille, ñu yaakaar da ngay nelaw.
Mooy concentration.
Mais c'est-à-dire jàpp nga ni Modou Lo war nga ko mën a jox cër bii nga ko jox Modou Lo? Est-ce que ku ko Modou Lo, est-ce que ko nawloo dëgg mën nga ko daal?
Waaw, maa ngi Ok.
Ñu dugg ci digg coow li nag. Sàppali daasal.
Bismillah. Léegi fii lay tontu, ñëw fii wala ma.
Fu la neex demal.
Ok.
Ma ne laa.
Waaw, bi ci jiitu comme yaa njëkk a ñëw.
yor Technique bi amul problème.
Damay wax ni combat bi ak boobu bokkul.
Quelle la
Adversaire yi bokkul. Kii moo gën a daal, moo ëpp yar.
Kan?
Modou Lo.
Léegi loo bëgg wax, Zarko dafa réew?
Ba dof.
Non, génne, non, génne Zarko. Non, ça génne Zarko. Ñëw ci Modou Lo.
Bis yi tamit dekkul benn. Te ni ku nekk peut-être ni ngay toogee ak moom, ni ngay waxee ak moom, noonu ngeen composé. Beneen bi ci des, jox na ma cër, delloo naa ko cër, mais teewu tamit li ma bëgg wax mi ngi ma ko wax, li ma ko bëgg wax dama koy wax.
C'est-à-dire xam nga dox ma laa laaj boobu. Question boobu.
Ak ñëw ci Boobu encore.
Dama la doon avertir lu mel ni contre Eumeu Sène. Ne la jox nga ko cër, jox nga ko wàccuwaay, te y a des adversaires yoo xam ne s'ils jouissent de toute leur qualité mentale, pour nga daan la dina jafe. Dama seetlu fes fes Sa Thiès def yëpp, def ko avec ardeur, rigueur, sañ-sañ. Combat yu yëpp daf ko réussir bi mu ñëwee. Waaye combat yi mu signé nii ci kii nii nangam nangam, bu ñëwee mën na am ay problème. Est-ce que rendre compte ci loolu yow?
C'est vrai, des fois di ci am, mais xam nga des fois bëri na ay combat sax daan te teewul respect dafa dox suma diggante ak adversaire yooyu.
Comme kan?
Bëri na sama combat yi ma kii yëpp, boo xoolee yi ci tàng nii, yéen tàng yi, man du ma soo biis. Dama lay wax li naturel, damay wax li nekk ci man, wax la li ma gëm. Su arbitre sifflé ma dem defi ji ko. Su ma Yàlla may li ma bëgg ma jël, su ma Yàlla may li ma bëggut ma sant Yàlla dem ñibbi. Man noonu lay dundee. Mais quant à combat bi, ci ay wax mun naa ko jox cër. Bu arbitre sifflé dama koy jox cër, mais damay dem diriger bëri ji, dem jëli, parce que moom lijjanti na ba am lu mu am, toog téye ko ci loxoom. Kon man mi soxla, man maa war a liggéey, mais taxul tamit arbitre sifflé may woya woya ba woy yàqaat sama làmb.
Lijjanti ko ci parax parax comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Da ngay parax parax, maanaam da nga ëppal.
C'est vrai, dama ëppal, mais moo ma andi fii ma nekk.
Ëppal la fi indi.
Waaw, moom fi andi. Kon yaakaar naa lu mën.
Am na solo, am na solo Sa Thiès. Man fi may ñëw première, fi may njëkk revenir mooy Modou Lo bi nga li nga préparé, bi nga jàkkaarloog moom automatiquement, bi nga jàkkaarloog Modou Lo ki da nga signature bi ak li nga préparé, bi nga xoolee ndax bokk na ak li nga préparé carrément.
Ah non.
Modou Lo bi nga gis.
Mënuma juger moom li mu préparé, man na sama bopp rek laa mën a xam. Au fond moom li muy pare, moom moo koy pare kay mbokkam.
Non, ci wàllu doole la fa wax. ci wàllu taxawaay bi ko gisee.
Waaw, moom laa dama ne Fekkewu ma ci li muy entraîné, gisuma li muy entraîné.
Mais yow yàgg ngaa xool athlète, xam kii niveau bi la toll.
Yàlla xam na ni mbër yi bëri maa ngi bëri ak ñoom, su ma naree toog see jaa seetaan ko, dem seetaan ko football laay def.
Ma jox la information fii may wax ak yow nii.
Jazira.
Modou Lo mu ngi waaj a génn Sénégal ngir dem renforcer entraînement pour un mois.
Tey jii lay demaat.
Tey jii lay demaat.
Waaw, ci fajar gi, fajar gi.
Waaw, mooy tey rek, génnul tuuti tey bi.
Waaw, fajar bu génnee fajar, kon tey ji de nar a def un mois.
Oui.
Nar a def un mois France pour dem renforcer ji ci côté sport, ci côté entraînement, ci renforcement musculaire. Lan nga jàngatee génn bi Modou Lo di génn dem préparer?
Génnaat bi Modou Lo génnaat.
Génnaat pour préparer ji, noo ko jàngatee?
Li ma jàngate daal, moom la engagé. Man sama bopp laa xam, sama bopp laa gëm, sama bopp moo ma ñor. Fii laay toog xaar ko ba mu ñëw. Te dinaa liggéey li ma bëgg a liggéey, te li ma bëgg bu soobee Yàlla, bu neexee Yàlla, naa ko am.
Su ma la déggee, chaque jour yaa ngi may jox Sa Thiès boo xam ne nii pare na pour nekk roi des arènes, ndax engagement yi Modou Lo di indi ci géew yëpp, kon Sa Thiès préparé na ko mentalement.
Wàllu roi des arènes dama ko jël teg na le.
Ci loo may fekk?
Modou Lo laay jël teg ko nii sama kanam.
Bëre woo couronne bi intéressé wu la.
Modou Lo bi nga teg sa kanam, ay qualité am ci côté xeex, côté bëreem, dégg nga ko tey jii mu ngi waaj a génn ak ay coach professionnels yi mu war a dégganteel France, te xam dañ koo war ne ko mënu ñëw renforcer. État de forme bi nga yor nii dafa mel ni kon moo tax Modou Lo di génnaat pour dem renforcer ji.
Ah, xëy na loolu nga laaj ko ne moom moo xam moom mi génn, mais l'essentiel man Sa Thiès maa ngi fii toog ak samay mbokk ak samay coach ak samay staff, te lépp loo xamante ni pare nañ ko pour andi ko, dinañ fekk li ko gën a pire, incha Allah rabbi.
Su ma la déggee, mentalement pare nga.
Tranquille.
Modou Lo ay qualité yi mu indi ci biir géew ak champion yi mu dajal ci wàllu làmb, daje nag ku mel ni Boy Niang nax ko ci biir géew, daje ku mel ni Ama Baldé nax ko ci biir géew, daje ku mel ni Eumeu Sène nax ko ci biir géew. Modou Lo moomu étudier ko, ndax Sa Thiès xam na yan stratégie la Modou Lo di indi ci biir géew.
Modou Lo, ah, buñ ko daan préparé sax, ñun defe naa ci 3 jours, 4 jours lañ ko daan préparé ma ak Balla Gaye.
4 jours.
Kon mun daal ñu moom ay mbiram moom, dëgg Yàlla, ñun moom pare nañ ci lépp. Xam nañ ko bu baax a baax.
Pare ngeen ci Ci 4 jours xam ngeen Modou Lo.
Ci contact, def wax li ñuy wax, répété li ñuy répété, te muñ demee làmb ji moom la ñuy réussir.
Ak Modou Lo le roi des arènes nii boobu Modou Lo nekkoon roi des arènes.
Illa illallah. Tambala saa béy Modou Lo ngeen préparé ko ci 4 jours.
4 jours la ñuy toog waxtaan, maanaam ci benn fan la ñuy toog waxtaan, 4 jours lay dem dem contact yi, répété li ñuy bëri ak moom.
Su ma la déggee, lii daan Modou Lo mu ngi ko Double Less.
Waaw, Yàlla ma Yàlla may ndam avant tout, parce que Yàlla mooy ndam, mais l'essentiel daal ñi ngi ñaan Yàlla rek la fa newoon bañ faa jóge rek.
Su ma la déggee ci ay kàddu tey jii, Sa Thiès nekk na benn mbër boo xam ne nii tey jii kon moom xam na lu koy def le roi des arènes, moom xam nga ko.
Ah, wax na ko keroog sa kanam.
Xam naa li ma mën a def ba daan Modou Lo.
Mais ñëw rek buur.
Man déggoo li ma la wax, gis nga dama am lu ma bàyyi xel, dafa bëri samay ñetti morom ci li ñu wax. Daan leen. Dama am benn affaire boo xam peut-être mën naa juum, mais ñoom dañoo jël seen esprit, jël wàllu roi des arènes, roi des arènes boole ko ci làmb ja. Man nag boolewuma ko ci. Modou Lo moo ma engagé, su ma daanee Modou Lo doo lii ñuy wax mu doon ci man.
Waxoon naa ko benn camp bi doon bëreeg Modou Lo, man leen da ngeen a ñëw préparer roi des arènes te préparé wu leen Modou Lo. Ay qualité Modou Lo, ñi combat yi mu am tolof tolof yëpp ci carrière am, Sa Thiès, mbër yooyu dañoo jël koom te dañ koo daan ci wet. Ñi daan Modou Lo yëpp, mi Bombardier, action ba ko jaan ci Modou Lo ca wet la, mooy ko gàll plaque dàq ko mu dem. Bu dee Balla Gaye, ñaari jël yëpp ci wet la ko jël ba ca wet la amee. Nan ngay préparer champion bu mel ni Modou Lo guddi nga xam ne ak dina
Mën a xeex gi ci Modou Lo, soxor gi ci Modou Lo.
Soxor gi.
Te Sa Thiès amul garde. Sa Thiès mënta xeex.
Ma ñëw buur.
Bëre la mën, mënoo xeex. Te Modou Lo ku mu dajal say bokk jooy nañu. Salif.
Waaye leen daal dama la koy wax benn affaire.
Ma ñëw.
Gis nga booy dem ci xare, da nga pare ci lépp. Combat bi ba ñu ma ci jël coup jàpp daan, ba ñu ma ci coup jël coup jël coup engagé kuwam fekk ko cay kuwam, ba ñu ma ci dara. Xam nga lan laay bañ? Daan.
Sa Thiès.
Ça, est-ce que boo jëlee coup Modou Lo di nga ko tal?
Gis nga dafa am làmb yoo xamante ni da ngay accepter loolu, da nga koy moytu nag, mais da ca foog nga accepter yenn làmb yi. Boo amee la jaral da ngay fexe pare sa lépp. Gis nga des fois moom munoo ñàkk jël coup am li nga bëgg. Léeg-léeg mën ngaa am li nga bëgg te doo jël coup.
C'est-à-dire, est-ce que jël coup Modou Lo wóor na? Est-ce que di nga ko tal?
Non, dara.
Maanaam jël coup Modou Lo ba pare bëre, est-ce que di nga ko tal? Ndax Modou Lo, Père Tafa, tu as été lutteur.
Est-ce que tamit
Agressivité ak rapidité bi muy xeexee.
Est-ce que non, man moom rapidité kenn du ma ko wax.
Ci xeex.
Maa ngi dégg na ñoom ñuy wax ñaay yàgg fa gaaw. Man su ma neexee doo sax xeex.
Yaa raw booy.
Mais
Non, dama ne man su ma neexee laa wax.
Balaa
Arbitre bi ne ba nga yëgat sa loxo di ma ko dóor.
Balaa Père Tafa Gueye ñëw ak ñoom Abou Ndour ci question yi, li ma lay ko posé nii nag, dama bëgg nga tontu ma ci.
Vas-y.
Boo tànnee quatre combats wala trois combats yu Modou Lo mujjee bëre, mbër laalu ngembam.
Si.
Ci stratégie bi muy teg la ci Mbër laalu ngemb Modou Lo.
Waaw, dëgg la de, mbër laalu ngembam de.
Te Sa Thiès base u bëreem mu ngi ci mu jàpp sa ngemb.
Saa jàpp ngemb sax damay bëri.
Waaw, mais dina la gën a may possibilité.
Déedéet, man dama Waaw.
Léegi Modou Lo noonu muy xañee mbëri ngemb. Ndax yaa ngi koy bàyyi xel?
Dérangé wu ma, dérangé wu ma. Xëy na site bii ma daan Zarko dafa xaw a kii rek, moo tax ngeen jàpp ni sama Sa Thiès bu jàppee ngemb. Ba may jër ak ay bëri ak jaro ni jàpp ma ngemb, ba may bëri ay boy sey jàpp ma ngemb. Man ñàkk jàpp ngemb ci laa gën a nekk à l'aise. Suñuy contact sa lu ci ëpp dañuy contact sans jàpp ngemb. Boo ko dee jàng nag ngay ñëw ci làmb ji, yii du la jaaxal, parce que da nga war a pare ci lépp. Mbër bu gaaw wala nga tuuti comme moom, war ngaa mën a dem préparer contact sans jàpp ngemb. Fu mu la yegg nga génn fa ak xel. Bu yeggee fii nga génne ko fa ak xel. Tey da nga ko war a daan ci xel, da nga ko war a daan ci doole, da nga koy daan ci sañ-sañ.
Sa Thiès, man sama question lenn la woon. Modou Lo gis nañ ko heure boo leen dajee li nga xamante ni mooy face to face, dalay wax ni Sa Thiès rabax rabax rek ngay bëree. Te man Waaw, ñëwal na nga daan ñëwee ci rabax rabax bi.
Ñëwal na nga daan ñëwee.
Ñu bari dañ jàpp ne tey kii du Modou Lo, rabax rabax bi ngay bëree du avantage am. Ñu bari dañ jàpp ne tamit bataille psychologique lay def ak ki nga xamante mooy Sa Thiès.
Tere bay Fatou Mbaye.
Ñun mbër yëpp ci bokk yëpp, kenn ku ci nekk sa fort bëggoo ko imposer sa morom ndax du la arrangé. Moom essayé na ko ci combat bii passé, dafa mujjee surux, Yàllaa ko suturaat.
Lu mu essayé ci combat bi passé moog Siteu?
Waaw, parax paraxe.
Ok, sama beneen question bi, sama beneen question bi mooy kii di Balla Gaye 2, sa mag daan na Modou Lo li nga xamante ne mooy ñaari yoon. Te bu arbitre bi sifflé, kii di Balla Gaye 2 day dax Daw ci Modou Lo, Modou Lo daat koy dóor, daat koy daan. Léegi est-ce que Salif tey mën nañ xaar loolu ci moom, bu arbitre bi sifflé mu dem ci ki nga xam mooy Modou Lo?
De toute façon, Balla Gaye nga wax, Sa Thiès, seen bëri am na différence.
Waaye bariwul de.
Non, ah, bëriwul, mais am na différence.
Buur, ma am lu ma seetlu, Moustapha, ci carrière Modou. Boo xoolee ñaari défaite yu mag yi mu gën a am, diggante Bombardier la ak Balla Gaye. Daan bi mu ko daan ñaari yoon. Bombardier daf ko diriger pratiquement tout le long de son combat, diriger ko, imposer ko force ba mujj ko imposer, mu jël coup Bombardier. Ci la trébuché, daw forcé jëli loo xamante ne nii bi muy dem àndatul ak sagoom, ci la ñàkkee combat bi. Mais ma gis en général mbër yi nga xamante ne nii dafa tolloog ñoom wet. Mbër yooyu yëpp bu ñu doxee ci kawam, moom avantage lay doon ci moom. La preuve, bi mu demee Siteu xañ ko boppam, mu dem jëli Siteu. Saa wax na ko léegi, ci la surux ci diggante bi ak ni Sa Thiès di bëree. Ñu tolloo wet, presque xaw tolloo taay. Saa nga xam ne day dem.
Maa ko
Te Modou en général booy dem ci kawam, moom daf lay photo, en général buy reculer lay gën a baax. Tey yow.
Waaw, Modou Lo mbër la boo xamante ne li yëpp ci bëreem da lay aspirer. Tàmmul trop di dem à l'assaut, mais nag mbër la boo xamante ne aussi li ñu naan il connaît le tempo, xam na fi ñuy taxawee jëflante, xam na fi ñuy génne, xam na fi ñuy defee enchaînement. C'est-à-dire boo gisee loolu moom mooy da nga ne Balla Gaye day ñëw rek yéeg ci kawam. Ta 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 jàpp bëre daan. Alors nga seet na ces derniers temps dafay bàyyi gars yi manœuvrer ko. Modou Lo nekkul mbër muy tëb di attaque ji à l'aveuglette. Modou Lo lu combat gën a gudd muy benn bennal, ku dem ak moom ci benn bennal mun nga am problème. Mais aussi jëflante bu jotee tamit dafay ñëw jëflante yow tëf tëf sëgg sëgg tëf tëf sëgg sëggi. Parce que ñaar yëpp lay dund quand même ah. Mais maintenant léegi nag mu daje adversaire boo xamante ne foo nekk mu fekk la fa. Style am Sa Thiès mooy acca. Mais ça c'est important, moi j'aime bien la façon de lutter Sa Thiès, waaye nag mu bañ a nekk précipitation. Yàkkamti ak def lu gaaw bokkul ba tey. Maa ngi dégg sànq Sa Thiès buur ne affaire xeex, mais Sa Thiès comment son dernier combat contre Zarko, il a man dama ne sax dama toog ne mais Sa Thiès kan moo ko lël jàngal ko direct du droit, crochet du gauche, crochet gauche.
Waaye coup perdu bëri na ci tamit de.
Non, non, coup perdu.